Mooy juger, Yàlla mooy nangu. Lu nekk na def ko neex. Man en tout cas, man lii man la engagé. Réew mi ma nekk, bis bi ñu tabaski ci laay tabaski. Du ma topp waa Màkka ci ne tey lañ taxaw Arafa wala démb wala barki barki démb wala gannaaw suba. Alors on continue. Ma ne kon dama bëggoon ñu waxtaanee un peu ci wàllu jigéen ci lislaam ak taxawaay bi nga xamante ne am na ko ak philosophie femme ci l'islam. En fait, xam nga jamono yi ñu nekk, da ngay dégg lu bari yenn mentalité yi ñu naan la féminisme wala yenn termes yi gars yi di utiliser. Ñenn ñi itamit fiirange ci seen situation ak bëgg évoluer ci yenn société yi ñuy dund tax na ñuy xeex yenn cause yoo xamante ne ay causes yu légitime la. Di léegi parfois am na ci ñuy jéggi les limites, dugal ci lu ci bokkul. Alors ma bëggoon balaa ñuy tàmbali ñu teg ñaari base. Bi ci njëkk mooy la femme en tant que telle, gisin bi nga xamante ne nii Yàlla mi sàkk mbindeef yi am na ko ci ji. Waaw, maa ngi lay ziar, na nga def? Démb rek maa ngi lay laaj Linus Ibnu Moustapha. J'espère que sa croisade bi jeex na, j'espère bien. Moom daa takkoon croisade fan yee ci ginnaaw contre les féministes. Donc ma ne, quel qu'en soit la religion, Ibnu Moustapha, jot naa sa benn vidéo bi ngay laajee Abu Anas ci tànku Yàlla ak xaar leen vidéo bi, mënu ma leen ko ñàkk a tegal, xaar leen ma tegal leen ko. Je m'en voudrais su ma leen ko tegalul. Xaar leen. C'est extraordinaire, extraordinaire. Écoutez-moi ça.
Loxo lañ koy firee. Keneen ku ko firee leneen, loolu yow la concerné, te ñun ànduñoo yow, gëmuñ loolu, ndax ñun loolu gisuñ ko si xadis. Borom bi subhanahu wa taala nee na, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, borom subhanahu wa taala ne yawma yukshafu an saaqin. Saaq, ñun ñëpp xam nañ ni moom mooy lii nga xamante ni moom mooy tànk bi fii soo li tàmbalee si dojar bi jëm kaw ba si li nga xamante ni mooy oom bi. Ñun doon nañ koy saxalalee ba keroog ñuy taseeg borom bi subhanahu wa taala. Ku ko firee neneen, loolu moom la concerné. Ñun gëmuñu li mu wax, ñun li Yàlla wax lañ gëm, ndax ñun si kaw gi lañ koy firee. Moo tax waa ji doon wax numirruha sarihatan kama atat maa itiqadina lima lahu iqtadat. Maanaam ñun lu melokaan yi, lu teg si làmb ko ci ay melokaan, ñun noonu mu ñëwee ci kaw gi noonu lañ koy lan wéyalee, gëmee ko noonu ba keroog ñuy dajeeg suñu borom subhanahu wa taala, ndax loolay suñu lay. Amaa nag di dugg si ay noog ñoom seen loolu, ñun duñ si faral di xuus lu bari. Loolu nag moo nekkoon sama tontu, ndax darsu bi dañ koo jaglewul lool. Suba de boo ñëwee si darsu taqdis bi, suñu àggalee darsu taqdis, boo ñëwee incha Allah, bu la neexee it ñu wax si lu bëree bëri incha Allah rabbi. Yab na Moustapha.
Ahsanallahu ilaykum. Suba kon dars bi ban heure lay doon, sama sëriñ, bu ko defee?
21h30 ba daanaka heure bi 21h30 lay tàmbale, mën na ñëw ba heure bi tamit incha Allah rabbi.
Naam, d'accord, barakallahu fiikum. Ñoo ngi lay sant bu baax a baax a baax, sëriñ bi, Yàlla na.
Maanaam man li ma neex, li ma reetaanloo ci vidéo bi sax du lépp, du li waa ji wax de. Li waa ji wax moom dafa maa tiital, mais li ma reetaanloo ci vidéo bi mooy ahsanallahu ilaykum bi ko Ibnu Mustafa wax comme que sérieux en fait. Te Yàlla xam na ni li muy wax, li waa ji di wax, Ibnu Mustafa dara la ci gëmul, dara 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 la ci gëmul. Waaye nee na ko ahsanallahu ilaykum comme benn taalibe buy wax ak Ahmed Lo. Alors xam ngeen saaq mooy lan? Saaq mooy tibia. Maanaam ñoom salafis yi dañuy wax ne Yàlla dafa am tibia. Yaakaar naa tibia lañ koy wax ci français, mooy diggante oom ba ci cheville. Léegi yow ma yukshafu an saaqin, ñu ne bis bi nga xamante ne Yàlla dafay wuññi saaqam. Bon, firee leen saaq nu mu leen neexee, yaakaar naa tibia la xaw, n'est-ce pas? Donc ñu ne Yàlla daf koy wuññi yeel, maanaam Yàlla dafa am yeel, bis bu wuññee yeelam yi. Léegi la question que tu te poses parfois mooy, imaginer nga toog ak Sonko wala Jomaay, nga toog ak Sonko wala Jomaay, nga jékki-jékki rek mu wax tubayam bi wan la yeelam yi. Maanaam c'est pourquoi faire en fait? Pourquoi faire? Ab président, sérieusement, naka la nit mën a toogee di xalaat ci lii ci Yàlla? Ba pare soo leen waxee ne ay mujjasima lañ, ñu ne la déedéet. Donc pour nga nekk salafiste, faaw nga vider sa yuur gi, remplacer ko ak ngooñ.
Nga doog mën a nekk salafiste. Mais sinon Yàlla ju am yeel, am ay cheville, am oom, am jumbax, am wet, am fàllare, am doq, am loos, am ndong, am sikkim, Yàlla jooju sëñ bi, maanaam lan moo ko wutale ak ki ngay yéeféerloo naan dafa wax ne lépp Yàlla la, nit ñi Yàlla lañu? Lan moo ko wutale ak ki wax ne Yàlla Njaay la sant wala Jóob? Lan moo leen wutale? Léegi imagineel, ñoom dañ naan la li leen wutale ak yow mooy ñoom buñ ko waxee dañ naan la bilaa kayfin, maanaam Yàlla am na yeel waaye bilaa kayf, bul xalaat yeel gi nu mel, mais Yàlla am na yeel. Yàlla am na cheville, am na tibia, mais bul xalaat nu mel. Yàlla am na baaraam, mais bul xalaat baaraam yi nu mel. 10 baaraam la am, mais bul xalaat nu mel. Yàlla am na ñaari loxo, mais bul xalaat nu mel. Ñaari loxo yëpp ndeyjoor la, comme ni ko Ibnu Usaymin waxee, nee na Yàlla ñaari loxo ndeyjoor la am, donc Yàlla yellu ci moom mu am càmmoñ, mais bul xalaat ndeyjoor bi nu mel, bul ko imaginer. Sérieusement, est-ce que ça tourne rond dans la tête? Ça tourne pas rond, n'est-ce pas? Léegi jaxalatul ibaad yu mel nii, ñoom ñooy elbatiku di yéefirloo ñu mel ñoom Fakhruddin Razi ak ñooñu. Naa la Fakhruddin Razi yéefir la woon, mu'attil la woon ak ci la xam. Yeelu Yàlla, yeel, yeel, imagine yeel, ñu ne Yàlla bis penc dafay ummi ay yeelam, yawma yukshafu an saaqin. Maanaam après lan la bëgg a wax waa penc ma, waa yowmal xiyaam ñu taxaw foofu bu yulli ay yeelam? C'est pourquoi faire? Dafa am tatouage bu mu ñu fay wan wala? Sérieusement, man xalaat naa, xalaat, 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 mais je vois pas la cohérence, je vois pas l'intérêt en fait de faire ce geste. Et noonu lañ la koy balancer, ah, noonu lañ la koy balancer, ne la bilaa kayfin jàll. Ils sont très à l'aise sur ça. Extraordinaire, extraordinaire. Maanaam bis penc ak nit ñu koy nettalee ñoom ci fitna gi fa nar am, ñoom ñoo koy wax. Man gëw ma ne ay bis penc ak fitna yooyu, man damaa gëm ne yërmande Yàlla moom, macha Allah, ñëpp xaj nañ ci. Maanaam bis penc ñoom niñ koy waxee ak fitna ga ca nar a am ak musiba geeg tàngaay beeg jant beeg nangam ak nangam, Yàlla amul lenn lu muy def foofu lu dul di wuññi yeel gi. Maanaam il n'a aucun travail, aucun job à faire ce jour-là, aucun dossier à traiter à part wuññi yeel, yawma yukshafu an saaqin. Elle est belle cette idéologie là, elle est belle. Léegi xoolal, pour wan la absurdité idéologique bi nga xamante ne ci la gaa yi nekk, dañ lay wax ne jant bi bis penc jant bi dafay wàcc ba tiim bopp yi, yuur yi di bax. Sëñ bi, jant bi lañ la wax, ah, jant bi nii, boo xamee tuuti ci wàllu astronomie di nga xam ne jant bi ñu tiim nii mooy li, maanaam bokk na ci li gën a tuuti ci suñu galaxie bi ak suñu système solaire, ci suñu kii bi, suñu univers bi. Jant bi bokk na ci li ci gën a tuuti. Boo xamee tuuti ci wàllu astronomie, demal nga xool astronaute yeeg ñi wàllu science spatiale yeeg yooyu, jant bi bokk na ci li ci gën a tuuti, benn point bu ndaw la. Maanaam comme Yàlla li mu bind yëpp amul lenn lu muy terroriser nit ñi bis penc loolu jant bu ndaw si nga xam ne fi mu toll nii température jant bi am na ñu koy nekk di imiter les soleils artificiels là que les Chinois sont en train avec les Français et certaines autres puissances di travailler ci soleil artificiel ak yooyu. Ñoom amuñu lu ñu lay wax ne la Yàlla jant boobu lay jël tiimale ko nit ñi bés penc. Jant bi jaam la ci jaam yi, dafay ñëw moom itamit ñu àtte ko, nga taxaw naan jant bi la Yàlla di wàccee. Xaw ma na seen xel yi rek, ñoom bi Yàlla di séddale xel dañoo absenté woon, ils sont nés après bi Yàlla séddale xel xëy na. Donc voilà, ngeen jàppee ko noonu. Ibnu Musa nee na ko ahsanallahu ilaykum. Il y a d'autres soleils. Ah mais bien sûr, bien sûr, am na ay soleil yu ëpp suñu bos bi ay millions et des millions de fois. Même biddiwu Shi'ra bi Yàlla tudd ci Alxuraan rek, wa annahu huwa rabbu Shi'ra, borom xam-xam yeneen biddiwu Shi'ra boobu moo ëpp jant bi ay yoon yoon yoon, du sax benn. Waaye buñ lay tiital ci seen kaw minbar ak seen waaraate yi, dañ naan la jant bi la Yàlla di wàccee, yuur yi di bax. Température du soleil bi, je pense que 5500 degrés la surface bi, si je ne me trompe, 5500 degrés. Xoolal le missile là que les Russes ont fabriqué dernièrement, le missile Oreshnik. Dégg naa Poutine mu wax ne moom moo ko wax, xaw ma ndax dëgg la am déet wala de toile yi, Nee na tête missile bi, maanaam énergie cinétique bi muy dégager, ça fait 5500 degrés. Voilà, bu dee fàttewuma li ma déggoon, Poutine moo ko wax, xaw ma am na amul nag, loolu la moom la engagé. Donc voilà, les soleils artificiels, les Chinois y travaillent, les Français y travaillent. Même wàllu fusion nucléaire, pas fission mais fusion nucléaire, actuellement même les Iraniens travaillent dessus avant guerre 12 jours yi di am. Mais bon, Allahul mustaan daal, alhamdulilah ala ni'matil aqli. Léegi ma ne revenons balaa lii di ñu yóbbu. Ibnu Musa, gars yi buñ taalaatee laay nga dellu fa après loo am rek, gars yi ñu partagé ñu ko comme ça ñu savourer un peu. J'espère que fenêtre bi ma ubbi du changer waxtaan bi ñu taxoon a jóg. Maa ngi gis ay demande. Ibnu Awf, lan moo la fi indi?
Ziar nañ la.
Delloo ziar.
Naka taw fii ba am ngeen jàmm baax a baax.
Alhamdulilah. Bàyyi leen ko mu wax, bàyyi leen ko mu wax, bàyyi leen dem, je veux savoir lu ko indi. Bàyyi leen ko mu wax, s'il vous plaît. Wala moom moo wàccee boppam. Anyway, nañ continuer ci li ñu nekkoon. Donc ma ne il faut nga xam d'abord le statut de la femme ci ak tamit. Ok, c'est bon, xaar leen ma ñu jël ñu xool. Ngir Yàlla, ku xam naka la ñuy tëjee demande yi soo taalee live, ngeen jàngal ma, comme ça su ma taalatee live war a am développement bu ma def, ma tëj demande yi ba développé ba pare, parce que sinon gars yi dañuy def demande, am na ñoo xamante ne su defee demande
Waaleykum salaam. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Wallaay yaa sa taaru kay, léegi kenn xamul lan lay. Non, Jomaay ak ki topp si Jomaay ñoo liggéeyu, sérieusement liggéeyu ñoo am. Mbokk mi, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ay ci bismillah.
Maa lay ziar.
Yàlla nangu ziar.
Yaa si jàmm. Daa am ko ma doon laaj ndax comme ndax bokk xar tabaski, ndax loolu mën naa nekk daal si ngir Imam Malik.
D'accord, merci beaucoup.
Waaw, incha Allah.
Ok, jaajëf. Na keneen ñëw. Non, sérieusement, il est temps que ñu remorquer Sénégal. Yi soxna dara yéen ñi am caterpillar, il faut ñu remorquer Sénégal, déplacer ko planète Mars. Ce pays là est hors de contrôle, je vous jure, il est hors de contrôle.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Cheikh, maa ngi ziar.
Delloo ziar.
Damay laajte, ma ne par exemple tabaski, comme suñu nee suba la tabaski, par exemple su la leeree ne yow jour ji da ngay xam, par exemple suñu nee lendemain de tabaski, mën nga jënd xar ñu rayal la ko, defal la ko lépp, ba xam di nga am tabaski wala da nga war a xaar ba jour ji rek?
Da ngaa war a xaar ba jour ji.
Baax na, jërëjëf.
Ba imaam bi julli ba pare, ba nga julli ba pare yow tamit, ba imaam bi rendi. C'est bon. Allah, man bëggoon naa nekk président benn instant. Je me disais xëy na ay 2037, Mais sérieusement, ak ni ma gisee dëkk bi ni muy doxee nii, il faut ma dem uti nationalité Djibouti wala Kenya, wala ma dem dëkki Malaisie toog foofu, bàyyi leen seen dëkk bi. Na keneen ñëw, na keneen ñëw. Maa ngi wax ma ne te Yàlla xam na ne su ngeen xamoon sujet bi ma préparé woon, li ma ci naroon na wax, au moins benn 5 minutes wala 10 minutes bi, ça vous aurait donné des idées, pousser vos réflexions ailleurs que ces questions majalisiennes là. Mais bon, allez-y, nag ñëw leen, amul problème. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Na kenn.
Waa Cheikh Baye, ñu ngi ziar, asalaamaaleykum.
Delloo ziar, bismillah sang.
Ziar nañu la Cheikh Baye. Waaw, ñun de macha Allah dañ dul doyal ci yow, moo tax bu ñu kiyee rek ñuy def demande sax duñ ko tey, ndax question yi des fois dafay bëri ba nga xamante ne. Mais surtout que man dama amoon benn kii, benn enregistrement bu ma la bëggoon a envoyé. Waaw, ci waxtaanu waxaabis yi, benn débat bi ñu doon def ak kii, bi ñu doon def ak Khalil Rahman, ba waa ji nekkoon Arabie Saoudi woote di leen woon biti gi ñuy jaayee kurus yeeg ak ñi nga xamante ne ñi nekk Arabie Saoudi, maanaam culture bi ñu yor daal, ñi nekk biir Médine. Waaw, am na waxtaan bari nag bu ma kii woon, mu bëggoon bu fekkee mën nga ma ko, mën naa la ko envoyé, nga joxoon nga mën nga ko kiyal iraal yi pour mu mën ko jàllale si YouTube bi daal, ndax am na solo lool. Léegi nag mu doon laaj nan laay def pour mën la ko envoyé.
Yàlla baax na.
Maa yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax. Xoolal bu fekkee compte TikTok bi di nga ci mën a envoyé message, nga envoyé ko foofu, incha Allah.
Waaw, baax na, waaw, incha Allah.
Ok, merci.
Ok, jërëjëf.
Na keneen ñëw. Yàlla baax.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Cheikh Baye, ñu ngi lay ziar, di ziar waa panel bi yëpp, di kontaane waxtaan bu am solo bi ngay waxtaan. Non, am na loo xamante ni comme ni nga ko expliqué, loo xamante ne boo ko tegee si xel rek da ngay xam ne mënul dem. Yàlla bi nga xam ne moo bind nit ñi, nekk kun fa yakun, lu mu ne defal mu def, bàyyil mu bàyyi, kooku nga ne dafa am tànk ak loolu. Loolu mooy alxuraan, foog nga am dégg. Léegi nag bu fekkee yow ni nga ko jàngee noonu nga ko déggee rek, erreur day am. Am na loo xamante ne xam tollu fa, am na ñoo xam ne seen xam-xam tollu na fa. Yow bu fekkee sa xam-xam tollu fa, da ngay dem laajte ko xam mu firil la ko, mais bul insister. Loolu rek mooy ñàkk a maanu mais non, li ma wax noonu la, c'est fini. Xam nga bi ma dégloo waa ji ni mu ko expliqué rek, da nga xam ne lii tegu ko ci xel, tegu ko ci xam-xam, te Yàlla mu ngi wax ci alxuraan nit da nga war a wax ci xam-xam, looy wax nay leer. Lii nii rek wane na ne li ñuy wax leerul. Yàlla nan la mën a amee tànk? Loolu boo ko tegee ci xel quoi, jarul sa jàng bu sori, xam ne mënul dem. Boo xam ne mu ne defal mu def, bàyyil mu bàyyi, fu mu fa yakun. Mais nañ Yàlla jégal, subhanallah. Mais ziar naa la bu baax.
Merci. Jàmbaar, jàmbaar dawul, dafa wuti doole. Bu leen inquiété wu. Yow yaa ngi ci live privé bi, bu guddee li ñu waroon a waxtaanee fii, ñu waxtaanee ko foofu, boobu lay gën a neex, n'est-ce pas? Garaawul, nañ bàyyi gars yi Exprimer wu rek, incha Allah.
Salaamaaleykum.
Ay jo, waaleykum salaam wa rahmatullah.
Tamba, maa ngi lay ziar bu baax.
Aleykum salaam, bismillah.
Man de dama am ñaari laaj ma la bëggoon a laaj.
Bismillah.
Bi ci njëkk mooy damay laaj ndax wirdu dalsam ak wala wirdu raw tur rawxaan ndax dagan na wala daganut.
D'accord. Beneen?
Beneen bi tamit, dama gis Abdul Xaadir Jeylaan moo ne mulki azu min mulkillah. Ma bëggoon nga ndax mën nga ma dimbale ma comprendre wax jooju.
D'accord.
Jërëjëf, Ñas Kumba Abdallah.
Merci.
Bon, d'abord wax ne wird talsam dagan na wala daganul, amul benn texte bu ko araamal d'abord. Te ci diine du ne lépp luñ araamalul rek dafa daganul wala dafa dagan. Léegi nag sagam amul texte bu ci wax bu ko araamal wala mu daganal ko, buntug nekk mu baax dafay ubbeeku. Léegi la ngay wirde moom mooy déterminer mbaax gi wala bon gi. Bu fekkee li ngay wirde lu baax la, lam ci jublu lu baax la, la baas. Bu fekkee nit ki li muy wirde lu bon la wala lam ci jublu lu bon la, loolu mooy àtte jëf ci. Àtte sharia yi juróom la: farata ak mandub, mu baax ak makruh ak xaram. Voilà. Donc du ne lépp lu daganul rek dafa xaraam wala lépp lu xaraamul rek dafa dagan. Am na yeneen buntu ci biir. Sëñ Massamba, ñu ngi lay delloo ziar bu baax. Na nga def? Waaye yaa ngi nekk si jàmm. Kanta waxu Seydi Abdul Qadir bi ñu koy askan ne moom moo wax ne nguuram gee gën a rëy nguuru Yàlla gi, am nañu koy tawil, mais man d'abord damay laaj ndax Seydi wér na ne Seydi Abdul Qadir moo ko wax. Su saxee ne wax na ko, gëw ma ak wéram, moo tax ma posé question boobu. Su saxee ne wax na ko, wax ji dugul benn problème. Ñi koy tawil, liñ ko taawilee mooy doomi aadama am na yu muy def moom di ci nguuru, di ci bànneexu, te Yàlla loolu dafa jomb ci moom. Doomi aadama am soxna bu baax di ko dëkkoo, di ko dëkkee, loolu bànneex la ci moom. Doomi aadama am waruwaay bu rafet di ci war, di ci bànneexu, loolu bànneex la ci moom, nguur la ci moom. Doomi aadama am moomeel di ko contrôler, bànneex la ci moom. Yàlla loolu noonu yëpp dafa xaraam ci moom, dafa jomb ci moom aslan. Yàlla soxlawul soxna, soxlawul dëkkuwaay, soxlawul waruwaay, ainsi de suite. Donc nit ki li muy jàpp ne loolu nguuram la moom, même bu fekkee lu éphémère la, te mu jàpp ne loolu dafa xaraam ci Yàlla, bu waxee ci buntu boobu luñ mën a comprendre la. Voilà, taxul mu ne moom mooy Yàlla. Il faut faire la différence. Te wax jooju du tax mu nekk bokkaale wala mu nekk waxu kufr. Allez-y, na keneen ñëw. Je suis, maanaam, je vous aime beaucoup yéen, je vous aime beaucoup sérieusement, parce que je vous dis, ah, vous da ngeen may teggil coonoog war a toog di xalaat, di préparer ay sujet, di ñëw di raisonner, di kii. Je vous aime beaucoup. Nañ continuer ci nii nii, c'est très bien comme ça. Allez-y. Sonko ak Diomaye, Yàlla nañ fi yàgg te wér. Na keneen ñëw.
Baye, maa ngi lay siyaar.
Yàlla nangu ziar.
Yaa ngi si jàmm bu baax.
Alhamdulilah.
Mais man nag dama am ñaari question quoi. Bu njëkk bi mooy Azerbaïdjan, dama gis ne majorité bi daa mel ni ay siixan la ñoo fa dëkk. Ba pare mu am relation.
Baal ma tuuti mbokk mi, borom daaru, ne vous inquiétez pas, bu guddee ci suñu live privé bi, incha Allah dinañ ko waxtaanee. Yéen a ngi fa, yéen ñi fa bokk, ne vous inquiétez pas. Bu fekkee sujet bi échappé na leen fii, ci kanam tuuti ñu kii fa. Damay dem sport, ñëwaat rek après ñu kii. Allez-y, allez-y buur.
Majorité bi ay siixan lañ quoi, te ñoom parce que ñoo Turquie ñoo ëpp relation.
Linguistiquement, il parle turc. Léegi seen religion, ay musulman lañ de confession chiite, mais loolu déterminé wul seen alliance politique. Voilà. Dëkk yi nekk ci Asie centrale boobu, ñi ci ëpp ñëpp ay turcophone lañu. Am na sax dëkk bu ci tudd Turkménistan. Turkménistan, ça fait référence à la Turquie wala turcophonie. Donc ñoom Kirghizistan, ñoom Tadjikistan, ñoom kii Azerbaïdjan yëpp am na majorité turque bu fa nekk. Loolu du problème, loolu du problème. Mu ngi mel ni dëkk yoo xamante ne nii dañuy wax arabe ba pare nekk majorité chiite. Bahreïn par exemple, majorité arabe lañ, mais de confession chiite seen majorité. Minorité bi muy sunnite yi, ñoom ñoo nekk ci nguur gi. Nguur bi sunnite la, waaye majorité waa dëkk ba ay chiite lañ. Loolu du benn problème. Amul rapport. Li ma bëgg a wax, amul rapport diggante làkk bi nit ki di wax ak confession bi muy gëm. Li laa bëgg a wax ci gàttal. Allez-y. C'est bon bu loolu kese moo nekkoon sa question.
Maa ngi lay ziar.
Bismillah, Yàlla nangu ziar.
Waaw, man dama am question bu ma bëggoon a laaj. Depuis fan yii yëpp mi ngi may travailler nag, ma ne woon danaa ci waxtaan ak yow.
Mooy ñi nga xam ne ñu ngi ci période aji màkk, te aji màkk damay gis d'habitude ñoom ñuy dem dañuy fay seeni bor. Voilà, duñu yorel kenn bor, lépp dañ koy régler seen gannaaw ba mu leer nañ. Mais dama gis benn phénomène bu xew, muy ñoo xam ne dañuy def ay tontine pour dem màkk, ay tontine maanaam teg di teggil par année, ñuy teggil kenn pour mu mën ci dem aji màkk. Mais li ma bëggoon a laajte mooy ñoom ñooñ, est-ce que ñoom doo bor seen ginnaaw? Parce que boo demee ba yegg màkk, am na ñoo xam ne teggi góole leen, maanaam yaa ngi bàyyi bor sa ginnaaw. Bu dee mën nga ma leeralal ci loolu noonu, maanaam phénomène boobu xew daal, ba xam réellement lu charia nangu la wala.
D'accord, merci beaucoup. Jërëjëf. Bon, li sharia nangu ak li sharia nanguwut, Yàlla wala yonent bi ñoom ñoo koy wax, wala ñoom ñaar. Gisuma fenn fu Yàlla teree def tontine pour am alal pour dem màkk. Gisuma fenn fu yonent bi teree def tontine pour am alal pour dem màkk. Kanta lu boroom xam-xam wax wala lu benn école wax, loolu mënees nañ koo jël bu fekkee gëm nañ boroom xam-xam boobu wala gëm nañ boroom école boobu. Nit ki daal, su la leeree ne tontine bii ngay def, sa alal nga ciy dugal bu la leew, ñu teggil kii pour mu dem, déwén ñu teggil kii pour mu dem. Kon moment biñ la teggilee yow, moment biñ la teggilee yow, da ngaa fay li nga war a fay yëpp ba mat. Mu ngi mel ni ku am condamné di teg. Man loolu laa ko jàppee, mën nañ koo xiyaas ci loolu. Donc jàpp ma ne lu xaraam lay doon. Waaw, na keneen ñëw.
Waaw, allo Cheikh Baye.
Waaw.
Waaw, Cheikh Abdourahmane la.
Bismillah.
Yaa ngi si jàmm, naka yi tey?
Alhamdulilah.
Tànk bi ma duggee, dama dugg ma wàccaat. Sànq lu tax ma wàccaat mooy dama foogoon ni ci situation géopolitique bi moom nga doon waxtaan quoi, mais après dama toog ma déglu, ma gis ni gars yi ñu ngi dugg di laaj yeneen question quoi. Dama foogoon ni ci diine yi ngay wax ak yooyu noonu, mais situation kii bi ma lay laaj mooy côté situation ba xew Iran. Loolu daal laa bëggoon am lu ma la ci laaj ba xam.
Bismillah, laajal, laajal.
Waaw.
Jomaay nu mu tudd wala waaye juróom nu mu tudd, su ma xamee rek tontu la, incha Allah.
Waaw, dama laaj mooy comme li demee nii, mooy opération bi nga xam mooy guerre bi nga xam te nii moo doon dox ci seen diggante moom États-Unis ak Iran. Ba xam yow sa gis-gis, yow nan nga gisee États-Unis, maanaam seen F-22 yi, parce que daanaka booy xool avion yi nga xam te nii ci opération bi, ndax amoon ay F-22 Raptor wala amu ci? Ndax boo xoolee daanaka dégg nga ni ñu ne seen défense anti-aérien yu iranien yi abattre nañ ay A10, yaakaar naa A10 ak F-35, F-15 ak F-16, mais F-22, seen F-22 Raptor yi nga xam ne ni jaay nañ ko àdduna bi yëpp, nee nañ avion cinquième génération la, furtif la, moo gën, moo supérieur F-35. Ba xam bokkoon nañ ci opération yi F-22 Raptor. Loolu moo nekkoon sama question.
Merci, merci beaucoup.
Ok, jaajëf.
Alors li ma xam mooy F-22, rôle premier am avion de chasse la, du avion bombardier, du tamit avion. Mbokk mi, baal ñu ci micro bi, s'il te plaît. Avion de chasse la, moom mooy premier rôle am. Di lekk mën naa am ay rôle secondaire. Donc du avion de soutien au sol, du avion de bombardement en profondeur wala yu mel noonu. F-35 bombardier la. Bon, multirôle la, mais day bombardier moom mooy premier kii am. A10 wala A10 kii bi ñu kii tamit avion de soutien au sol la. Kon ñoom ñoo gën a adéquat pour ñu utiliser leen ci yenn opération yi nga xamante ne moom la Américains yi doon soxla. Maintenant F-22 yi amaana mën nañ leen a utiliser, mais wax dëgg Yàlla xaw yëguma ko. J'étais pas sur le champ de bataille et j'étais pas dans les centres de décision wala de commandement pour appareil yi ñuy utiliser. Mais selon opération yi am, mën nga am avis un peu wala une idée ci yenn xeetu avion ñoom ñoo gën a adéquat. C'est-à-dire doo jël kuddu pour rendi xar. Vous comprenez li ma bëgg a wax? Booy rendi xar, paaka ngay soxla, mais booy lekk ceeb, kuddu ngay soxla. Doo jël paaka di lekk ceeb, à moins que nga sant Cissé par exemple. Kon doo jël avion F-22 pour utiliser ko ci mission de bombardement wala de soutien au sol, tandis que avion de chasse moom mooy premier rôle am. Maintenant mën nga ko utiliser pour abattre des drones wala abattre des Aéronef wala yooyu. Voilà un peu. Live privé bi, yéen ñiy laajte, wax naa leen c'est pas gratuit. Voilà, bu fekkee Sénégal nga nekk, seen pack bi 30 000 la. Bu fekkee bitim réew nga nekk, seen pack bi 50 000 la. 30 000 yi wala 50 000 yi tamit, laajuñ leen ko pour ne benn live kese lañ leen di defal. Live bi ay cours lañu yu ñuy jàngale en quelque sorte. Dañ ko tuddee live privé pour gàttal rek, mais ay cours la en fait, wala c'est des conférences wala mini conférence. Benn yoon nga koy fay. Ñoom ci ñun ci Ramadan bi lañ ko initié woon. C'était censé se limiter ci Ramadan bi kese, mais on a eu trois cours yu ñu raté woon. Ma promettre leen ne dinaa leen ko fay, tegal leen ci yeneen deux muy cinq. Maintenant boo fayee, da ngay am accès ci mboolem cours yi nga xamante ne jàll na ba pare, yeneen cours yi ñëw da nga ciy am accès. Semaine passée, leçon bi ñu def, dañoo waxtaan ci l'art de la guerre du prophète sallallahu alayhi wa sallam, art militaire yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu jël xare Uhud comme exemple. Tey ci guddi bi ñuy waxtaanee mooy affaire mariage ci l'islam. Thème boobu laa leen naroon na commencé nii, ngeen ñëw yàqu ko ak ay question majalisienne, ma topp leen ci. Léegi su guddee ma def ko ak ñoom. Baal ma tuuti ma daaneel Ibnu Shamsuddin. Su guddee ma def ko ak ñoom, n'est-ce pas? Léegi prochaine fois dinaa leen defal ñoom ci live privé bi benn série boo xamante ne dafay waxtaanee soxnaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn par benn, ak kenn ku nekk yenn sew-sew yi nekkoon ci mariage am. Mais je vous dis, du wut ay waxtaan pour nit ñi jooy wala pour waaraate. C'est des questions d'aller en profondeur, s'il y a des aspects stratégiques, s'il y avait des alliances, s'il y avait des couacs, s'il y avait des pactes wala des, voilà, dugg ci dans les profondeurs yoo xamante ne doo ko dégg ci télé bi wala ci waaraatekat bi. Ndax bu dee télé bi ak waaraatekat bi la rek, ñu bàyyi la nga dem déglu Iran Ndao. On n'a pas besoin de te venir de te dire viens ñu kii. Donc voilà un peu. Et lii mooy idée bi. Voilà, ñi nekk foofu dañuy am accès ci li nekk fii, dañuy am accès ci li nekk fële, tandis que ñi nekk fii kese moom, li nekk fii kese la ñuy am. Voilà, je pense que musule xaw ma ndax mës ngeen a dégg ku leen di waxal ci l'art de la guerre du prophète sallallahu alayhi wa sallam, l'art militaire du prophète, n'est-ce pas? Da ngay dégg ñu naan la nag biñ ko gaañee, biñ ko dammee bañam, nit ñi di jooy di daanu. Mais l'art de la guerre, l'art militaire, la stratégie que le prophète sallallahu alayhi wa sallam mettait en place, ça c'est une autre chose. Na keneen ñëw, allez-y.
Waaw, sang bi, ñu ngi lay ziar ba di la ñaanal jàmm.
Delloo ziar.
Macha Allah, am na solo. Xam naa man li taxoon ma yeeg rek mooy premièrement, soo ñu jiitee ñun population Sénégal, ndax naka ngay def ak ñun? Deuxième question bi moo deuxième bi mooy dama doon ñaan gars yi li nga naroon a waxtaanee ba teg ko si kanam, ñu dimbale ñu ñun ñi nga xam ne nekkuñ ci privé bi, ñu am si tuuti du moins. Ñu ngi la koy ñaan, dégg nga, incha Allah mu ngi lay nekk. Barakallahu fiik, yàlla na Yàlla barkeel.
Merci beaucoup. Jaajëf. Su ma leen jiitee yéen waa Sénégal, nan laay def ak yéen? Da ngeen a bëgg ma transporter leen, yóbbu leen Gambie, ngeen dëkk foofu wala?
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Bismillah. Mbokk mi, bismillah. Ku bëgg ma boole la ci live privé bi, ngir Yàlla dimbale leen ma. Xoolal, dama leen di ñaan, vous savez, gentillesse ak bëgg partager weesuwul. J'avais des choses à faire, am na ñu ma waroon a rappeler, am na ñu ma war a discuter, am na ay rendez-vous yu ma waroon am. Ma am quelque temps, ma bàyyi ko pour ñëw toog waxtaan ak yéen. Léegi nii su ma jullee tamit damaa war a dem sport. Léegi nag su dee am na extra lu ñuy def, buñ ne la c'est payant, ngir Yàlla bul ñëw di laaj ne nañ la ko defal gratuite. Liñ lay defal gratuite nii doy na. Su dee extra bi la, soo ko bëggee, si on vous dit que c'est payant, s'il vous plaît, comprenez. Ñoom Pape Diop ñii ñoo fa nekk, ñoom Massamba, ñoom Jàmbaar ak ñeneen, te dañoo fay seen xaalis, et ce serait injuste Omar Thiam fay xaalisam ba dugal ko, yow nga ñëw ba dugal la gratuitement, ba pare ngeen di yem même au même pied d'égalité. S'il vous plaît, s'il vous plaît. Te fii ngeen di nekk, bu ñu leen tapoter leen sax ngeen bañ, tapoter leen sax da ngeen di bañ.
Léegi ku bëgg daal, numéro baa ngi noonu: 77 104 14 10. Wave wala Orange Money, nga capturer écran bi, yónnee ñu ko, ñu dugal la. Aussi simple que ça. Sëñ Massamba, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Cheikh bi, maa lay ziar.
Ñu ko ziar lu bari, na nga def?
Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah. Mbaa yaa ngi am tawfeex? Fi ma nekk rek, réseau bi baaxul. C'est juste dafa am laaj yu ma la bëgg a laaj rek pour gars yi ci suuf xaw a comprendre un peu. Cheikh Baye, téere yi nekk sa ginnaaw nii, maanaam boo ci bëggee jënd benn benn bu nga xamante ne mu jalat 1 ba 12 wala nangam nangam, ñaata lay jar? Exemple quoi, comme nga jox ma ay exemple rek. Da ngaa tëj sa micro de.
Ma ne am na ci benn boo xamante ne ñeenti mu jëlal kese la, ñeent, 220 000 laa ko jëndee, te ñeenti mu jëlal kese la. Am na ci yoo xamante ne léeg-léeg dafay dem ba 300, 400 000. Am na yoo xamante ne 80 000, am na yoo xamante ne 50 000, 100 000, 150 000.
Wala ñaata weer?
Te am na yoo xamante ne sax du am Sénégal, da ngay obligé te bàyyi leen tëj micro s'il vous plaît, bu fekkee da ngeen ko tëj. Am na yoo xamante ne da ngay obligé commandé ko pour mu ñëw, doo ko am Sénégal.
Man maa koy
Ah, ok.
Léegi soo ko bëggee liir, maanaam ñaata temps lay jël ci yow?
Lu mu gàtt gàtt, benn 100 page bu nekk dina la jëlal ay heure, 100 page bu nekk.
Ok.
Am na téere yoo xamante ne benn mujallat bi ça fait 700 pages wala 500 pages par exemple fii.
Jërëjëf.
Benn par exemple bii nii 13 mujallat la, bii 18 mujallat la, ainsi de suite.
Ok, léegi maa ngi tuub. Question bi ma posé nii, li tax ma laajte ko mooy foog ngeen comprendre un peu, maanaam cheikh bi day bàyyi tempsam ñëw di waxtaan ak ñun ci li nga xamante ni Yàlla dénk na ko ci xam-xam, mu jublu ci jaamu Yàlla, mooy li mu nekk di def nii. Maanaam am yeneen yitte yoo war a mën a doxi, mais li nga jàng ba xam ko, sacrifier temps boobu yëpp pour di waxtaan ak ay doomu aadama ngir ñu am xam-xam, nga jublu ci jaamu Yàlla. Ñu ngi lay sant ci loolu bu baax, di la ci gërëm, di ñaan Yàlla aussi mu fay la ci loolu. Mais li nga xamante ni nag ay live privé la, gars yi foog ngeen xam ni nit ki su bëggee dara dafay def dara, c'est-à-dire que nit ki mënut a sonn ci xam-xam, sonn ci tempsam ba pare tout le temps mu bëgg a toog lim lay jox mu di la ko jox gratuit, maanaam di la ko jox noonu rek mënut a nekk. Da ngeen di inscrire, ñun ñi dañoo inscrire bokk foofu noonu, lañ fay dégg duñ ko dégg ci ab télé, duñ ko dégg ci live, parce que xam-xam bu xóot la. Da ngeen di inscrire, mu ñu dugal fii numéro Wave bi nga xamante ne képp ku mu intéressé da ngay daal di dugg envoyé Wave, daal di def capture d'écran, yónnee ko ko, buy def live yooyu nga mën caa bokk. Nga xam ne au moins da nga fa dégg lu nga xamante ne dina la mën a jariñ dara ci sa dund, dina la mën a jariñ dara ci sa diine, te dana wuuteeg li nga xamante ni souvent moom ngay dégg ci mbedd yi. Donc question boobu mu posé loolu la woon, maanaam moom li mu xam ni soluñu ko ko, kenn wax yu ko ko, kenn ilhaamu ko, dafa sonn pour xam ko. Mi ngi ciy jaamu Yàlla nag, jaamu Yàlla gi mooy mi ngi koy partagé ak ñun, muy temps yi nga xamante ne mi ngi koy perte. Waaye nag da ci am lu nga xamante ne nag wax dëgg Yàlla loxoy Kajoor day weesaloo, maanaam da ngeen di góorgóorlu inscrire bokk ci groupe yooyu, comme ça di mën a jot ci live yooyu. Ñu ngi tuub bu baax, loolu rek laa bëggoon wax. Léegi nag man am naa benn laaj. Laaj bi mooy ndax jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, comme li xew léegi, ñu ne ay intégrité territoriale, ñu ne dëkk bi fii la yem, dafa am ay frontière, boo fi waree dugg nangam ak nangam ngay def pour mën fee dugg. Léegi ci su jamono jii nii liñ ko tënkee mooy par exemple su ma bëggoon dem ay France wala affaire yooyu, damay demander visa, mais ci visa boobu damay waat ni waa France su ma dikkee kat 15 jours yi ma wax ni moom laa ko war a def, dinaa ko respecté. Waaye sama intention nekkul respecté loolu, parce que su ma demee dama faa fas yéenee toog. Léegi loolu buñ ko dugalee ci islam, est-ce que lu araam lay doon, waaw wala déet? Maa ngi tuub bu baax.
D'accord, merci, merci beaucoup Massamba, jërëjëf. Leeral gi am na solo, précision bi am na solo. Maanaam jënd téere, ñiy jënd téere, ñoom Seydou Nourou ñu ngi fi, ñoom Sultaan ñi ngi fi, ay jàngkat lañ, xam nañ téere li muy jar yombul. Te am na yoo xamante ne da nga ko dul mën a am sax Sénégal, maanaam fay gi pour mu ñëw rek, voilà. Rawatina soo ko jëndee ba pare doo ko def meuble, toog war koo jàng, guddi yi nga ciy dépensé, journée yi nga ciy dépensé. Pendant ce temps kii ñëw naan la defal ma ko gratuite, mu ngi fay abonnement Netflix pour seetaan film, yow ngay yàq say nelaw pour jàng. Donc voilà, kenn ku nekk daal la ko mbir mi jaral rek, loolu la. Léegi nag bu loolu yëpp bu ko jaralul nit ki, buñ taalee live public, bu amee temps mu ñëw toog seetaan. Mais fële lañ fay jàngale nag, wax dëgg Yàlla duñ ko mën a jàngale fii, et duñ mën a yemale ñi nekk fii ak ñi nekk fële.
Alxuraan sax yemalewul hal yastawi allazina ak allazina, saa su nekk nga dégg ko, wala tastawi ak yu mel noonu nga dégg ko ci alxuraan. Léegi quant à question bi Massamba laajte ci ndax jamono li ñuy tuddee intégrité territoriale dafa amoon, pas en tant que frontière comme ni mu amee ci jamono ji, amoon na rek ay biqaa wala ay buqaa yoo xamante ne ni nit ki daf naan tund wi diw sàngam, ñoom diw sàngam ñoo fa nekk, fii la Màkka commencé, fii la Medina commencé, waaye pas ay frontières yu ñu tracé yoo xamante ne dañ naan la bu ko violé lii ak lii moom mooy sa àtte. Loolu mën nga wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk a réagir de la sorte ci ghazwatu Badr, mooy bi Abu Sufyan violé territoire Médine alale bi muy dëppaat, yonent bi art ko ne bu mu jaaraat ci biir Médine, bu jéem a jaar ci rive yooyu noonu. Alors léegi ci jamono ji nag, ndax nit ki bu demee pour uti visa, ñu may ko pour 2 semaines, te moom amul yéene toog fa 2 semaines, ndax loolu dafay xaram wala du xaram? Dès lors que ñuy wax waxu visa, wàllum islam ak moralité du fa am place. Léegi nit ki la mu yéene dem ci dëkk ba moom mooy juger jëf ji. Bu fekkee dafa yéene pour dem liggéey, jaamu Yàlla, sàkku lu mu kiyee, lu mu dundalee njabootam, kooku même suñ ko mayee 2 semaines, ndax seen charte loolu la tëral, wala un mois, wala boog charte bi dafa préciser que ne il faut que nga wax ñaata temps nga fi def lu ñu doog laa may, boobaa mën na koo def, mën na koo def, waaye du dugg ci baabu waat nga xam ne dafay soxla mu kafaara wala déet, du dugg ci buntu boobu. C'est bon.
Jërëjëf Cheikh bi, leer na nañ, macha Allah.
Jaajëf.
Baax na, maa ngi ci suuf.
Merci, jërëjëf. Xam naa noddu nañ sax, man maa ngi dem def yëfu jullit, après ma def yëfu tijaan. Xam ngeen ñun tijaan yi, buñ jullee takkusaan ak buñ jullee timis ak fajar, dafa am ay bidaa yu ñuy def. Donc suñ paree damay dem sport, après bu guddee sama gars yi dinaa leen yónnee lien.